Mais sëñ bi, tey nag bëggoon naa ñu njëkkee fenn, parce que sëñ bi, dama gis fan yi dëkk bi tàng na lool. Dëkk bi tàng na, nit ñaa ngi dee, dee gi yomb na. Da ngay toog ak léegi nit jékki-jékki ñu wooloo tàggale ko. Nit day déggante ak yow léegi ne la maa ngi ñëw wala bu subaa bëgg naa ñu gisee ci jàmm ak salaam, nga jékki-jékki ñu ne nit ki faatu na. Faatu yu bari na lool te jaaxal na waa réew mi. Sëñ bi, loolu lan nga ñu ciy wax?
Waaw, loolu lu mu ci wax tuuti rek lañ ciy sànni. Waaw, defe naa ne nag jamono juñ nekk nii, surtout affaire politique yi ñuy def, wàllu caravane yeeg yooyu noonu ñu demee noonu, képp ku ci bokkul nañ ci téye sa bopp nga bañ cee dugg. Parce que jamono yi may wax ak yow nii, ay sacrifice yu métti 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 ci la ñu nekk, ay sacrifice yu métti. Ay jamono ay xale lañ naan sàcc, ay xale lañ naan jël di ci def ay sacrifice yu nekk. Mais si at mii ñu jublu nii ba ci at mala di ñëw pour wàllu présidentiel, ku ci mën a wottu maytu, amul xale, amul mag, amul ndaw, na nga maytu. Te booy dugg ci oto na nga léemu door a dem, parce que sacrifice yi ñuy def yu ci bari ren ñu ngi ko defee ci tali bi.
Ci tali bi.
Ak ci ndox mi, lu mel ni géej gi. Boo demee ci gox bi ci wàllu Ndakaaru, am na gox yooyu dem, lu ci mel ni Yoof. Gox yooyu boo ci demee ak rumeur yooyu boo ko fa laajte commencé na faa daw, ñuy dem ci géej bi. Ay picc di ñëw ba ci géej gi, ay sacrifice yi ñuy yebal ñuy ñëw ba ci géej gi, ñuy dëpp nit ñi nekk ci géej bi di jël ay nit. Léegoo léegi gaal yi réer foo dafa bari. Sacrifice yi léegi si géej bi lañ ko jëmale ak si tali bi. Moo tax képp ku mën a moytu daal ba nga mën a sori ci wàllum politique, bañ a bokk ci yooyu rek, dina la sauver bu baax a baax a baax daal. Loolu daal laa mun mu ci wax, waaw.
Mais sëñ bi, moytu est-ce que dina ci yomb? Parce que politiciens yi, defe naa nit ñi la ñu soxla, ndax fu ñuy dem fu nekk dinañ bëgg nit ñi génn teetu leen, fu ñuy dem fu nekk nit ñi dinañ ànd ak ñoom ba foofu. Est-ce que moytu dina ci yomb?
Waaw, moytu dina ci yomb, parce que nit ku nekk dafa am loo xamante ni boo ci bokkulee bu ci fës. Loo bokkul bul ci fës. Yaa ngi dégg? Tey ji fan la ñuy mitine? Kaolack. Nga bëgg a jógee Ndakaaru dem ba Kaolack. Loolu ci fekk yaa ko teg sa bopp. Moo tax boo bëggee moytu da ngay toog sa gox ba ñu fii la ñuy mitingee, boo mënee dem dem, boo mënta dem nga toog sa kër. Nit ki nag lu lay muccal yow yaa koy def, yow yaa koy defal sa bopp, parce que jamono dafa toll foo xamante ni dafa doy waar, te nit ñi surtout affaire nguur jaral na leen lu ne, jaral na leen lu nekk. Mën nañoo ñëw yooxuloo nit ñi, joxe lay 10 000, yeggu leen fenn, nguur gi moo leen ñor.
Mais sëñ bi, ñi nga xamante ni ñooy politique, nit ñi lañ soxla. Suñ demee ba di sacrifier nit ñi, nit ñi di ci dee, lan lañ ciy jublu ba di def loolu?
Waaw, nguur rek ak bëgg àddina, jàpp ne luñ jaay, jàpp ne ñoo nguur du ma sa jeex. Loolu rek lañ ci jublu, jubluñ ci leneen. Te aussi tamit dañuy seet ñi gën a nooy bopp rek. Xam nga tey ji boo nekkee nit ko xam sa bopp dara nekku ci, yow rek la ñuy sacrifice.
Mais li ma bëgg a xam mooy sacrifice bi ci ñiy politique lay jóge wala boog ci sëriñ si, parce que sëriñ si defe naa ni ñoo la naan soo bëggee nangam da ngay def nangam wala da ngay tuur deret. Pourquoi pas ñu génnee ko ci mala yi, ci xar yi, ci bëy yi, ñu koy génnee ci nit ñi? Lu tax loolu?
Waaw, mbir dina toll foo xamante ni luy jógee ci doomu aadama la ñuy gën a yittewoo, donte sëriñ bi moo koy liggéey. Mais moom politicien bi moo koy sàkku. Sëriñ bi moom liggéeyam na lay rek lay def, mais ñoom ñoo koy sàkku. Ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñooy sàkku loolu, ñoom politiciens yooyu, pour ñu leen di fàttal ay nit. Dañuy dem ba sax am na gàllaaj yoo xam ne dañ lay jox nga sangoo ko. Boo ko sangoo ba pare nga ñulugee ko lekk, lekk boobu da nga koy jox nit ñi ñu lekk ko. Loolu yëpp ci bëgg nguur la, dafa bëri. Wala nga dagg ay loxo jàmbur, jaay doole ay nit, jàpp leen yóbbu leen ba ci gox ku nekk nga këttu loxoom.
Kon ñu ngi fiy dégg ñu naan dañoo dagg seen loxo, yooyu yëpp ñu ci ëpp politiciens yi ñoo koy faral di soxla.
Ah waaw, réew mi li fi nekk dafa doy waar.
Mais ñun population bi naka lañ mën a def bu mucc ci loolu?
Waaw, mooy li ma wax sànq rek, loo bokkul bul ci fës, loo bokkul rek bul ci fës, loo doonul dara bul ci boole sa bopp. Parce que nit ki souvent lu koy lor mooy loo xam ne bokk ci mu boole ci boppam, loolu moo koy lor.
Wala yoon boo xam ne nekkul ca yoon nga bëgg seew pour nga yàqule ci day yomb.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñuy politiciens yi?
Waaw, man li ma leen di wax man. Ah, li ñuy def ñu xool ci seen borom rek. Ñu xool ne ñoom li ñuy def ñoom nguuru jarul yenn yi. Loolu daal laal am lu ma leen di wax. Waaye kantaan ak sëriñ, man mii di wax yow, daan naa si jëflante ñu bari si ñoom. Def lu bon, nekk ci bërëb pour def loo xamante ni jaaduwul, mais ñoom la ñoom ñuy sàkku, ñun def rek la ñoom def. Mais tamit nit ki tamit, yow doomu aadama bi waroo sàgganee sa bopp. Waroo sàgganee sa bopp ba suñ borom xalab da ba nit di am ci yow accès ba lay def yenn yi. Moo tax chaque jour boo nekkee nit, nekk ndaw, nekk ci àddina, da nga war a ñag sa bopp, protéger sa bopp, dëj sa bopp ba nga xam ne dara du la mën a yëkkati, dara du mën a xàll ñag bi di ci jaar di la lor. Waaw, loolu daal bokk na ci li leen di sauver. Waaye fii da ngay gis ndaw du tal dara, nekk ci soxna yi, dañuy dem sax ba xeeb soxna yi, nekk ci soxna yi jàmbur yi. Kooku day dem ba suñu borom moom dalay mujjee xalab, seytaane day am si yow accès. Loolu moo war a def def yu bon yu yomb yi. Da ngay gis xale bu tuuti dara du ko dal, da ngay jékki rek dee ci lu teguwul fenn. Moo tax dañu war a bàyyi xel ci lu bari, xam ne fii dara amu fi lu mooy Yàlla. Wallaay dara dara amu fi lu romb Yàlla. Man mii di wax nii amul lu ma mënul ci def lu bon, waaye lépp rek maa ngi ko wekk ci Yàlla. Ndax xam naa ne man suba muy suba muy léegi nii si ay waxtu yu néew mu ngi nii sama kanam. Nga xam naa ne moom rek mooy ki am. Moo tax dañuy bàyyi xel ci suñu borom, bàyyi xel ci yu bari ci àddina, te xam ne amul ñu benn njariñ lu dul dañuy yàqal lu bari. Waaw, loolu daal laa moom lu may wax ci loolu. Muy ci élection yi nga xam ne moom lañ jub si nii ak tournée yi gars yi di def nii, na ci nit ñi di fàggu ci seen bopp. Ku ci mën a dem defar sa yaram, defar sa yaram, parce que politique bu ren bi yombul de. Ay sacrifice dëgg la ba ci oto yi nga xam ne cortège yi ñuy def nii. Ay sëriñ da ci nekk, parce que man yaakaar naa see topp cortège ne boo doo demee ba ci dëkk doo sëriñ yi duñ wàcc. Dañuy nekk ci oto spécial def ay affaire pour dëkk bañ nekk seen xool président bi mën see dugg, ñu mën kaa voter. Sacrifice yi bona ci nekk. Moo tax ku ci mën a maytu rek maytul, da nga concentré wu ci sa liggéey ba heure élection jot nga dem voter ji. 2000 francs yañ lay jox wala t-shirt bañ lay jox, wallahi sa bakkan ak gën a fort foofu.
Ci lu wér.